Fi nekk yëpp, di nuyu les journalistes, di leen encourager te di leen féliciter vraiment ci déplacement bi ngeen def. Te gis nañu yéen a ngi def seen liggéey au niveau de la banlieue, liggéey bu am solo, parce que ñun tamit ñu ngi suivre presse. Ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager. Comme ni ko sama naatonga yi waxee, doyen Askama ak Maguette Fall, ku ne xam na ni ñu ngi jëm ci ay élection yoo xamee ni mooy, mën naa ne mooy élection yi gën a sérieux ci élection yi fi mës a jaar pour man. Ba tax na élection yooyu waruñu ko caaxaane, waruñu ko caaxaane, waruñu ko foye. Ni ko responsable yi waxee nag, noonu la demee. Ça fait presque un an ñi ngi def tournée ci département bi, di waxtaan ak askan wi, waxtaan ak sages yi, waxtaan ak jigéen ñi, waxtaan ak ndaw ñi. Bi ñu demee, dégg nañu seen jàmbat ak li leen naqari, waaye Yàlla def na ci sutura ba ñu delloo si waat leen ci jàmm ak salaam ci parti bi. Waaye fan yi, As wax na ko sànq, ku nekk am nga droit far. Man mii dama faroon, dama far, waaye bi président yëkkatee kàddoom, yëkkatiwaat kàddoom, ci laa taxaw ne naa déglu président. Waaye ci kaw déglu boobu tamit, du ñu nangu ko ko ci nax, parce que am na ci ñoo xam ni mais dañuy jóg, surtout ci commune Golf Sud, di utiliser structure parti bi, naan diw man la àndal, diw la ñu àndal, te loolu teguñu ko ci lenn. Li ma gën a touché nag ci Golf, gis naa fi manifestation boo xamee ni ay femmes ñoo ko def, waaye dem jëlee ji nit Cambérène andi leen pour ñu soutenir benn candidat. Loolu dafa bokk ci luy nax président de la République, te loolu man du ma ci ànd ak, lu ma ci ànd ak kii que ce soit. Loolu moom du ma bàyyi mu jàll. Président nag xam na sondage yi, xam na li xew. Ay élection doo toog ba mu des 6 mois ngay doog a jóg ne da ngay waajal ay élection pour nekk candidat, pour yaakaar ni boo demee di nga mën a gagner. Fekk ni loolu rëq-rëq rek lay andi. Moo tax ñu ne suñu daje tey bi nañu alerter président de la République, président de l'APR Macky Sall, secrétaire général de l'APR. Ñu di ko wax ni am na si ñoo xam ne dañu jóg pour di manipuler askan wi, di leen nax pour jéem a jiite suñu liste yi. Te man, Golf Sud mooy commune bi gën a rëy ci commune bi, 94 bureau de vote la am. Ay caaxaan gañew ko, ay caaxaan gañew ko. Te ku ne gis na opposition bi yëpp ñi ngi booloo def benn dank contre la coalition Benno Bokk Yaakaar. Mais pourquoi pas lu toll ni coalition Benno Bokk Yaakaar ak majorité bi mu am, mënuñu nekk benn, bokk ndey bokk baay? Man mii, ku ne déggoon na ni man dama doon xeex, même bu ma doon dem man cundung, ku ne xam ne ni du ma dellu ginnaaw. Dama ne woon candidat à la mairie ville, te naruma ci woon dellu ginnaaw, parce que bi ma ko déclaré, gis naa ay kilifa yu ma woo, waxtaan ak man na ma nangam ak nangam, man leen delluwuma ginnaaw yoota. Mais nit ku nekk da ngay am kilifa. À ma grande surprise, barki démb suma yaay moo ma woo, suma yaay ju ma jur, nga xam ni mooy sama sëriñ, mooy sama gàllaaj, mooy sama lépp. La preuve en est que lépp lu ma mës a dugg, su ma si ñaanalee ma am ndam. Dinaa leen jox benn firnde bu ndaw. Biñ ma fi tuumaalee loo xamee ni ay faux billets la, te yoo xamee ni dara amu ci, 100 francs faux billet sax yoruma ko. Ma dégg ci lu nekk, dégg ci wax ju ñaaw ju nekk. Bi ma nekkee ci prison bi, sama soxna dafa ñëw, ma ne ko neel sama yaay bu mu fi ñëw, bëgguma mu seet si ma. Mais à ma grande surprise, ma xëy benn jour rek, may profité ci occasion bi di jaale Alioune Badara Cissé, muy sama xarit, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nit ku baax a ngi noonu, nit ku dëggoo ngi noonu, nit ku juba ngi noonu, nit ku bëgg doomu aadama ngi noonu. Fekk na ma ba Rëbës, toog ak man, dëfal ma, waxtaan ak man, ma expliqué li xew, mu ne ma dañ laa tooñ.
Maa ngi koy jaale, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana te yéexuñu. Bari na, du moom rek, ay Moustapha Cissé Lo, Mor Ngom, et cetera, ñoom ñëpp. Mais li ëpp solo mooy sama yaay. Benn yoon la fa ñëw ne ma: sëgam maa la jur si furata ak sunna te mosoo tàngal sama xol, fii léegi nga génn fi. Àllarba boobu mu fa ñëwee seet si ma, àllarba ba ca des laa ñibbisi. Kon kooku sori na lool ci man. Woo na ma ba ma ñëw, mu ne ma: sa diggante ak Aliou Sall, coow li ma ciy dégg yàgg damaa wax, bugguma dégg sa yow sa diggante ak Aliou Sall. Mais barki démb, à ma grande surprise, daf ma woo ba ma ñëw, mu ne ma: sa diggante ak Aliou Sall, damaa bëgg lépp loo jàppoon na nga ko bàyyi, même loolu may dégg ni sax da nga koy xëccoog moom, teg ko ci suuf te jàppaleel ma Aliou Sall. Du ministre bu ma delluloo ginnaaw, du député bu ma delluloo ginnaaw, du kenn ku ma delluloo ginnaaw ci parti bi. Sama yaay moo ma ñaan loolu, may naa ko. Occasion la bii ma profité wax ko ci ni leen retiré naa sama candidature au niveau de la ville, te maa ngi ci doon liggéey liggéey bu extraordinaire, parce que ku ne xam ne ni politique dañ koy def. Abdou Sène mooy sama professeur, te xam naa ni ma koy defee, xam naa fu may dóor mu metti. Waaye sama yaay nee na ma: del retirer sa candidature te nga jàppaleel ma Aliou Sall. Kon donc loolu occasion bi damay profité waxaale ko: retiré naa suma candidature au niveau de la ville, fas yéene jàppale le maire Aliou Sall, te incha Allah dinaa ko taxaw. À l'époque maa nekkoon directeur de campagne am, teg ko ci raay bi ba mu gagné, te incha Allahu rabbi danaa ko ci tegaat, ànd ko ak sama gars yi ba mu gagné. Waaye ñoom moom tamit ñu koy woo, ñu koy ñaan, di ko woo tamit, di ko lancer un appel, na woote responsable yi toog ñu waxtaan, ndax ñii nga xamee ni dañuy jóg di manipuler nit ñi pour yaakaar ni ñoom ñooy jiite liste bi. Wallahi asim, buñ leen seetaanee parti bi rek wala coalition bi, du ñu am dara, parce que opposition bi, bloc bi ñu def, li koy faj mooy ñun ñu def bloc. Bu ñu defee bloc, xajuñu si opposition bi, xajuñu si.